Wax ne effectivement li indi tey woote bi, te ñu leen ci gërëm tamit ci seen présence, mooy dañu constater que effectivement élection yi mujj yi am te consacré coalition bi ñuy wax Benno Bokk Yaakaar ne moo jël ndam li, dafa am ay irrégularité yu bëri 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 yoo xam ne dañ ko ci saytu. Te du ay irrégularité yoo xam ne dañ ko wax nii pour wax ko, ndax li gën a jafe ci situation yi ni mel, recours bi nga xam ne dugal nañ ko, li ci gën a jafe mooy nga am firnde li nga xam ne teg ko ko ci table àttekaay. Loolu moo gën a jafe. Waaye ñun Yàlla sutural nañu te liggéey boobu mi ngi tàmbali nag, parce que tamit il faut ñu wax ko, xëy na ci partie français bi tëboon naa ko, waaye dafay baax nga leeral ko. Liggéey bi mi ngi tàmbalee ci ki nga xam ne moo doon mandataire wàllu Sénégal, ku ñuy wax Dame Dieng, def benn liggéey bu mucc ayib. Ndax li ci gën a remarquable mooy bi mu ñëwee, procès verbal bi nga xam ne président commission départementale de recensement génnee na ko, résultat yi ci biir PV boobu mi ngi siy wax di si tuub baaraam naan leen am na juróom irrégularité yoo xam ne xool nañ ko, gis nañ ko, te mi ngi nii, dama ko si bind léegi mu leer, mooy li tubaab naan afin que nul n'en ignore. Loolu noonu dafa gën a yombal suñu liggéey, parce que bu ñu demee ci attekaay bi foofu, lépp loo xam ne moo fay nekk lii mën a def la différence mooy preuve yi, parce que encore une fois attekaay boobu du ñu atte ci ay wax, lépp lu ñuy atte dafay tëddu ci ay preuves yu irréfutables, comme ni ñu koy waxee ci tubaab. Donc procès verbal boobu Dame Dieng def ci liggéey gu am solo, relevé juróomi irrégularité. Juróomi irrégularité yooyu lañ jël ko togg def ko ci suñu recours bi nga xam ne moom lañ ko def ci moyen yi nga xam ne yoon noonu la ko bëggee. Ñu am yaakaar ndax irrégularité yi laalul benn wala ñaari commune, laalul benn wala ñaar centre de vote, laalul ñaar benn wala ñaar bureau de vote, ay dizaines de centres de vote, de bureau de vote et de communes. PV yi c'est des centaines. Donc ñu am yaakaar que ne bu cour bi nangoo li ñu ko laaj, annuler procès verbaux yooyu, incha allah, incha allah ndam bi dina ñëw ci loxo coalition wàllu bi nga xam ne docteur Cheikh Dieng moo ko jiite. Loolu mooy déclaration yi ma bëggoon am, te ngeen comprendre que ne mënu ma woon dugg dans les détails, parce que suñu liggéey tamit dafa am lu mu ñu tënk, mënoo déposer recours bu pare dugg dans les détails. Moo tax fii rek lañ ko mënoon yemale. Ngeen comprendre ne dañ ko def pour leeral askan bi, wax leen ne effectivement ñi ñu ko sekkal ay légaliste lañ, ndax mënoon nañu def leneen, mënoon na def comme moromam yi ñu def, génn jour boobu jubilé, mais defu ko, dafa toog jël ay avocat am, suivre li nga xam ne loi wu dëkkam loolu la wax, def recours te di xaar incha allah am si ndam.